Coup ñii ay transhumants clandestins lañu yoo xamante ne ñu ngi leen doon rapatrier, di leen delloo fi nga xamante ne moom moo di ci Guinée. Te Pape Cheikh, ñoom rek bu ñu ñëwoon nga ni ndax, mais ñoom dañu implanté waale ak seen ay njur. Lu tolloog 675 ci ay têtes de bête la ñu nekkandoo woon foofu. Du coup ñi ngi leen doon rapatrier, delloo leen foofu la ca Guinée. Mën nañu seetaan élément bi.
Ay Bissau guinéen lañu yoo xamante ne nu ñu duggee ci commune bu Dioudoubou amul benn norme yoo xamante ne respecté nañ ko, maanaam illégalement la ñu duggee ci Sénégal. Ñoom nag bu ñuy ñëw dañuy indaale gëtt boo xamante ne dem na ba ci 675 ci ay nag yoo xamante ñoom la ñu indaale. Gendarmerie ak police daal di organiser benn opération de rapatriement, delloo leen ci seen dëkk ci Guinée Bissau.
Dañoo dem ba gis ne ñoom mënuñu fee nekk pour raison yi nga xamante ne mooy nombre bi, maanaam lim bi dafa bari, presque 600 ak lu teg. Loolu moo ñëw ci place boo xam ne place bi taxu ko yaatu. Donc loolu mooy benn. Beneen bi mooy bi ñuy ñëw tamit, nag yi vacciné wuñu ko, te Sénégal dañuy def effort yu mag a mag a mag ci vaccination. Mais beneen bi aussi mooy ni ñu duggee Sénégal, dañoo duggee de manière clandestine, jaaruñu ci yoon. Te contrôle bi sax wane na ni ñi ci bëri wala ñoom ñëpp sax daanaka kenn amu ci pièce. Donc beneen bi mooy également li nga xamante ne mooy divagation yi ci tool yi ak yooyu commencé na indi ay problème, te loolu aussi bu amee rek mën na indi conflit éleveur agriculteur. Ndëgam déjà suñu nag yi nga xamante ne ñoo nekk si biir ñun ñu ngi am jafe-jafe tout le temps, y a des problèmes diggante éleveur ak agriculteur. Mën na gën a yokk li nga xamante ne mooy càccum jur gi.
Avant nag ñu koy amal, am na mission boo xamante ne sous préfet bi da leen yónni ci Guinée Bissau. Ñoom nag ñi dem informer gouverneur bu Fariñ ak tam autorité militaire yi nekk ci Guinée Bissau.
Dañuy envoyé benn mission en Guinée, ñu dem foofu def waxtaan ak ñoom ba ñu sensibiliser leen, ñoom ñu xam ne donc nous tenons à la cohésion frontalière. Kooku moom bokk na si li nga xamante ne moom la ñu gën a gëm. Moo tax dañ koy teg ci yoon, waxtaan ak ñoom ba ñëpp d'accord ne mbir mi nii lañ ko war a saafara. Donc bu ñu defee loolu yëpp, ñu ne donc il faut que ñu dem tey.
Sous-préfet Ousmane Sané daal di leen yombalal yëpp, jox leen ay car yoo xamante ne ñoo yóbbu seen bagage ba ci Guinée Bissau. Mi ñaax askan bi ñi daal di yokk vigilance, daal di collaborer tam ak force de l'ordre yi. Loolu nag bu amee, ñi daal di aar frontière bi yëpp diggante Sénégal ak Guinée Bissau.
Mu ngoog, donc loolee jur na daanaka njàqare foofee ca Goudomp.
Effectivement Pape Cheikh, xam nga yenn saa yi nga dégg xale yi ne Sénégal du dëkk, mais Pape Cheikh, comment des gens peuvent ànd ak seen ay mala jóge dëkk ba dugg ci beneen dëkk? Ça pose problème. Li nga xamante ne moom moo di ñun bétail yi, gis ngeen jéego yi ñu ciy def boobu ak léegi, parce que non seulement am na ci yoo xamante ne ñun dañ koy consommer, am na ci yoo xamante ne dañuy dëkk ak ñoom. Du coup dañuy jël lépp loo xamante ne ay mesures d'hygiène la, moo xam lu jëm ci seen ay wàllu vaccination ak yeneen ak yeneen, ngir bañ a exposer ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaxasoo ak mala yooyu la. Tey ñu jëlee ay bétail fële, plus de 600 têtes, indi leen ci dëkk, nekk ak ñoom ci anam boo xamante ne dëppoowul ak yoon, dafay posé waat problème mu contrôle bi nga xamante ne moom mooy faral di am ci suñu ay frontières. Xam nga tey c'est bien nga fekk leen fii ñu nekk ci anam bu dëppoowul ak yoon, nga jël leen, buubaat leen ñoom ñëpp, boole leen ak seen njur gi, delloo leen. Mais fexe woon ñu bañoon dugg ci anam bu dëppoowul ak yoon, je pense que loolu moo gënoon ñor anam bi nga xamante ne moom la ñu def nii, bien que lu baax la. Donc à chaque fois dafay indiwaat problème mu encore une fois suñu ay frontières. Gis nga ni am na feebar yu bari yoo xamante ne Pape Cheikh, ñun dañ koy xeex. Bi ñu koy xeex, premier cas yi bu ñu koy am, souvent du doon sénégalais vraiment moom moo koy am. On se rappelle ak épisode Ebola, ki nga xamante ne moom moo ko njëkkoon am foofule ca Parcelles Assainies, du sénégalais. Donc demoon na ci ay xew-xew seen dëkk, je pense c'était en Guinée, ñibbi si indi feebar bi. Bi ñuy xeex li nga xamante ne moom moo di Covid 19, le premier cas ki ko amoon, c'était pas un sénégalais mais c'était plutôt un français. Tey gis nañu ñi ngi ci xeex bu metti ak feebar bi nga xamante ne moom moo di variole du singe. Aujourd'hui am na ay dëkk yu ñu wër jege ñu lool yoo xamante ne am nañu ko. Su fekkee ni nit yi mën nañu di jóge ci dëkk bu leen neex di dugg si ci Sénégal sans pour autant contrôle bi nga xamante ne moom moo ci war am ci ak yeneen ak yeneen, du ñu jaaxal que feebar bu jóg rek ñun ñi mën ci jël suñu wàll. Et malheureusement bu ñu ciy jël suñu wàll, du doon ñun en tant que tel ñun ñoo ko fi andi, mais keneen mooy jóge feneen indil ñu yenn xeetu problème yu nga xamante ne dañuy mujj di taxaw di xeex, di ci ñàkk xaalis ak di ci sonn pour que les gens s'en sortent.
Mu nga.